Leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Taf Info. Bu dee gan nga abonné. Ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne, gannaaw téye gi ñu ko téye woon ca yoon, ci première génnam ba mu génnee, lam amalan moo di ab jàngat ci li nga xamante ne moo di livre bi nga xamante ni kii di Cheikh Yérim Seck moo ko bind. Moom nag am na ay kàddu yu bëri bëri yoo xamante ne fésal na ko ca gannaaw ba nga xamante ni moom jot naa gis livre bi, ndax moom nee na sax du ko liir, waaye daal lam ca gis ne na moo ko ca neexul, moo waral mu def noonu. Ñu bokk ko teewlu.
Téere boobu man tey di wax dëgg Yàlla, gis naa ci ñu bëri.
Et surtout que ki bind téere bi, kenn ci ñi wuyu ci yoon, ki ci gën a nekk responsable, muy le président Dadis Camara. Moom ci boppam am na lu mu wax ci borom livre boobu ko bind.
Dëgg la.
Ci fu mu jaar ak moom ci wàllu xaalis ak yu demee noonu.
Xam nga, arab dafay tàmbali wax naan nit ki boo toogee benn géndeeku rek gisoo ko rek, même bu dee da nga ko xamoon, xamatuloo ko. Ndax ci géndeeku googu lu ne xaj na si. Mën na tuub dellu ci Yàlla. Mën na soppeeku. Mën na sax yéeg ci wilaaya. Mën na commencé baax, Yàlla boole ko si ay nitam. Maanaam Cheikh Yérim avant muy dëddu la place publique ak Cheikh Yérim tey mën na nekk ñaari personne. Wax dëgg Yàlla yu wute mën na nekk. Waaye nag Yàlla dafa def ni man titre bi ak portale Macky moom ñu def si kanamu livre bi laa xool rek, man suur livre bi. Maanaam man livre bi gëw ma ne am na lu ma mën a yokk, lu may mën a dimbali.
Loolu moo di jàngat bi nga xamante ni kii di Cheikh Omar Diagne def na ko ci livre bi nga xamante ni moom la Cheikh Yérim Seck def, ndaxte dañu moom couverture bi nga xamante ni moom la ci def muy Macky Sall, foog na ne moom mënu ko apporter dara. Moo tax it moom jéemut a jug sax ngir ne day lire livre boobu. Dem na it ba indi ba nii ne kat ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck, gannaaw bi nga xamante ne lëlu na lu yàgg, ñëwaatam mën na indi yeneen société, ndaxte nit boo ko gëjee gis, boo ko gisaatee mën naa changer ci comportement bu bëri bëri ndax gëjee giseel ba. Moo tax it moom Cheikh Omar Diagne mu analyser noonu. Moom nag nee na kat livre boobu warut a jukk ci di ko lire. Livre ba nag nee na lam ca gis ci passage moo bëri yoo xam te ni daa bëri ay mbir yoo xam te ni génn na ca. Moo tax it moom mu bañ daal di cay commencé nangu ko daal di lire, moom ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim si mooy Cheikh Omar Diagne. Mel na ni nag kon kii di Cheikh Omar Diagne kon analyse boobu la ca amal ci livre ki nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck, ndaxte nee na daal pour distraire nit ñi la rek, waaye du ngir li nga xamante ne moo di jàngale wala analyse bu war.